La woon ci ndorteel bi, mais kenn fayul woon nuyoo.
Kenn fay ko, parce que golo ba mu séenee dëkk bi di tàkk, mu ne jëkkër ji nañ ko fay, mu ne ko suñu yoon newu ci. Bu tàkkee ñu yéeg ci kaw garab gële, muy tàkk ba laal ba lakk xolu doomu borom dëkk bi. Benn fajkat ñëw bëgg a faj doomu borom dëkk bi. Fajkat yi bu njëkk ba ay xolu golo lañ daan laaj, ay bëtu golo, bopp golo, affaire yooyu. Temps boobu dóorkat yi ñëwaguñ ci. Fajkat bi daan ni ku ma jox xolu golo bu góor ma faj ko. Am ku leen romboon ca garab ga ne romb naa fale ñaari golo bu góor ak bu jigéen. Ñu ne leen xëm di leen dàq pour jàpp. Jabar ji naan ko: "Ndijaay, waxoon naa la ay du yam ci bopp borom." Mu naan ko bu ñu yëgoon teel koo fay.
D'accord.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii tey.
Tey te booy seet gel bi nga xam ne moo indi problème bi, muy ñaareelu Kouthia bi. Ñu bëri dañuy coow, mais cas bi comprendre uñ ko.
D'accord.
Moo tax jigéen ñu bëri, pour ñu teg seen portable, dañoo war a teg seen portable jëkkër yi. Bu ñu jéem a lijjanti lan moo nekk ci biir portable bi. Parce que sa jëkkër ni muy tojee bopp dina xam du yow yaa ka kay wax. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg.
Gel bi dafa jël portable Kouthia, jël fa cinq photos, publier, njëkk a publier ñooñu, bind ni ñii ay cagalañ. Loolu la njëkk a def.
Ndaw si moom moo def loolu.
Moo def loolu. Dégg naa ñu yóbbu ko section de recherche bu Colobane. Tëj nañ ko fa 5 fan.
Moom ndaw si ba.
Waaw, biñ ko fa tëjee 5 fan, mu génn, nee na Kouthia: 5 jours laa fa def, jour bu nekk danga may fay 500 000.
Pour Kouthia fay ko jour yi nga xam tëdd na ko fa.
cinq waaw Lii la démarré.
Ah ok.
Léegi muy topp Kouthia 2 millions 500.
D'accord, mooy Kouthia bi mu génnee ci Mame Matar, chantage bi mu doon wax mooy moo nekk li
Chantage bi lii la.
D'accord.
Kooku amul pour jo pa ma pare ma wax la ko. Yorul audio boobu kese, yor na ay audio kilifa yu bari.
Yorul audio boobu kese, ça veut dire yorul bosu Kouthia kese.
Yorul yu Kouthia kese. Incha Allah, man Jimbori maa la wax ni fii ak si kanam di nga dégg yeneen audio yu génn yu fite.
Ci ay kilifa.
Si ay kilifa.
Sa ta ta ta.
Maa la ko wax, bind ko.
Loolu doy na waar ah.
Te audio yi, li Kouthia doon wax kese moo génn, li gel bi doon wax génnut.
Daf wax ak tontu la.
Non, bu fekkoon ni nit moo boole Kouthia ak jabar ji publier, da ngay dégg Kouthia di wax, jabar ji di tontu. Mais li lay wan ni li tax ma ne Adama, jabari Kouthia moo la jox kaa bi. Parce que kaa bu mel noonu dafa am ku mës a ñëw si man ne ma dama am sama benn jigéen. Baay, yaa ngi dégg man, mu ne waaw, mu ne ma dafa am ay audio yoo xam ne kilifa yi yëpp enregistré na leen, mi ngi ko yore. Bëggoon ku ko doxal si yooyu. Ma ne ko lool garaaw na de, man du ma def yooyu. Yaa ngi dégg. Moo tax bi problème bi amee rek ma ne ah, kon gel boobu doon wax, te gel bi su lay ñëw di wax day jaay oto, day jaay terrain, day jaay loolu, day dóor rek.
Yooyu yëpp jaay.
Moomu ci tus na génn ne la moom su la waxoon tey ne la 20 50 000 laa lay jox, du weesoog yow 20 000, da lay gondi rek.
Fekk li muy wax yoru ko.
Tous yoru ko tous. Ay ñuy wax Europe la nekk, pour man Maroc gii la ne, ay caaxaan rek. Fekk Sénégal pour jigéen toj seen bopp dafa xaw a yomb. Comprendre li mu la waxuñu pour Kouthia coowam, mais dañ ci wax pour jàngale pour yeneen jigéen yi ñu moytu yii, parce que lii day nasaxal xale yi réew. Ali, est-ce que xam nga réew mi lu ko dolli problème? Jigéen ñu mel nii dolli nañ ci problème, parce que léeg-léeg nit day ñëw ci pénc bëgg a doon dara, fekk yaayam leblewul ci pénc mi moom lu mu doone dara. Bu ko defee mu lëjal askan bi.
Mu la jël leen.
Lii tamit problème la.
D'accord, léegi yow comme njub mosoon nañ la proposer yooyu pour audio yi jaar ci yow génn, mais ki nangu li nga bañ, ki ko nangu ba publier audio yi, yaakaar na ni moom itamit Adamo, mu tudd turam Adamo, moom jàpp na ni comme ni mu koy waxee ni Sénégal moom moo ko téye amee moom.
Non, wax benn bis face à face nañ man ak moom, mu ne ma moom moo téye Sénégal. Xam nga keroog dama ne ko: "Adama, waatal si Yàlla ba xam audio yi jabari Kouthia joxu la ko." Mu ne ma: "Waxal sa wax rek." Ma ne ko: "Moo la ko jox."
D'accord, foofu li Adamo di wax ni moom moo téye réew mi.
Non.
Yow xam nga fi yëf yi jaar.
Non, keroog bi mu waxee ne maa téye réew mi. Est-ce que xam nga Adama bëri na yu muy publier yoo xam ni xamul sax affaire bi fan la jóge. Dinaa la si nettali beneen pour wan ni la li ma téye téyewu ko ba pare. Man du xëccoo ma ak Adama. Parce que bii passé man maay deuxième personne bi ñu gën a déglu fii ci Sénégal.
Ci Sénégal waay.
Parce que Xaza ma tudd ko.
DJ.
Maa ngi koy remercier bu baax. Moo jël pied, ma jël deux. Moom bu téyee dëkk bi, kon ñun la Xaza ak man lan lañ téye ñun?
Waay waay.
Te saagawuñu ndey de. Saagawuñu ndey, ñu jox ñu trophée de. Am na wala amut?
Te téye
Ba pare moom dafa comprendre, parce que bi mu nee maa téye réew mi, wax naa ko ne ko jàppal ni képp ku téye portable mi ngi téye say xuur.
Moom Adama.
Lim leen téye lañ ko téye la.
Waay, du deñ.
Parce que bëccëgu ndara kàmm la téye ay xuuram naan xool leen samay kooy.
Waay.
Kooku dafa war a moytu. Ba pare ku am problème nan lay régler problème?
Moom Adama dafa am problème.
Dafa am problème mu gis yaayam. Billaahi wallaahi watallaahi, dafa am problème mu gis ndayam. Keroog wax naa ko ko face à face. Mu ne ma maa ngeeg passeport, maa ngeeg nationalité ak xaalis. Ma ne ko est-ce que jaaduwul fi sa ndey waree nga dellu si teral ko fa? Pourtant magam bu góor fu ko neex jaar ci Sénégal, gàcce ngalaam.
Moo ko Adama.
Waaw, day indi ay ndimbal di ko jox école yi, di gas ay teen, di def lépp.
Ndeysaan.
Dama fàtte xaw ma nan jeng. Moo tax bokk ndey ak baay mi ngi mel ni yeewoo ci benn néeg, ku ne dem. Bësu aadama yépp mooy saaga nit ndey, toroxal nit. Am na maire bu mu fi publier woon. Xam nga maire bi lan, nan la problème bi demee ba mu publier ko? Du ma tudd tur. Am na ku jigéen ku mu publier woon. Ku jigéen kooku dafa def day dimbalewaati. Dafay dimbalewaate. Dégg naa bi mu waxee kenn ñëw ne ko dama bëgg nga dimbali ma. Ku jigéen ki yabal ko ci kenn ku góor ko xam ni ñoom lu ci ëpp ci lu muy def kooku moo koy bind. Yaa ngi dégg? Bi mu demee di wax ko góor ki ne ko, di wax ko góor ki ne ko diw moo ma yabal ci yow. Ku góor ki di jéem a cees kooku, dégg naa pour bëgg, pour affaire mbëggeel. Te xamul ni ki mu naan dama la bëgg, doomam gelam la moom.
D'accord.
Oui, kooku bañ ba pare dem wax ko doom ji, doom ji song far wi ne ko waaw diw ñëw na fa nga naan ko da nga koy bëgg te xamoo ni kooku mooy sama yaay.
Eh.
Moo tax ndaw soosu bi mu defee vidéo bi ba juum sa doon ko envoyé jëkkëram, far juum sànni ko ci benn groupe. Léegi segam ndaw sele ak yaayam xuloo woon nañu. Te xuloo woon nañ ak ñële ñooñu téye vidéo bi daa di koy jël, yaa ngi dégg, partagé ko ko moom. Moom Adama lii moo ko jotloo ci vidéo boobu, xamu ci lii de.
Xamu ko ci kay.
Ñu doon régler ña ay règlement de compte, moom la jël naan salaamaaleykum salaamaaleykum. Ba pare ni mu daan def pour encaisser vidéo yi, ñoom dañ daan bàyyi. Am na ñoo xam ne dañ doon liggéey ak moom, nekk ci dëkk bi, ñi ngi ci dëkk bi.
Ci biir Sénégal fii.
Waaw, dañuy bàyyi ba booyu ndaw yi, booy yi nga xam ne dañoo juddu lan ay booy yu juddu ay 80.
Parce que booy xool ay xale rek la quoi.
Waaw, bu ñu demee sorti, ñoom xamal nañ seen bopp ni gel yi dañuy photo di yónnante affaire ay affaire. Temps boobu xam nga fii mii na guñ portable ak yooyu. Léegi buñ nee ko groupe nangam dem nañ sorti, dañuy jékki-jékki jël ci benn photo, woo kooku, yuuxu ko ne ko yow ñu ngeeg sa photo, sa copine bi moo ñu ko jox, fekk joxee goo de. Léegi nag li ñu bëgg mooy nga yónnee ñu bosam moom bi mu la jox. Kooku mooy njëkk a yónnee. Bi ko defee si la ñuy contacter ki ci ges na ko ngoon defal noonu ndayam dugg ci live bi. Nii lañ daan amee kaay.
D'accord, te
Ba pare salaamaaleykum salaamaaleykum bi nekkul woon dugg, appel la woon. Léegi bu ko defee am na sëriñ su xam ne tamit dañoo nekkoon fii, ñoo daan sponsoriser émission bi, di fay 150 000 par émission Adamo. Buñ ko defee ba pare, am na benn ngandam manager bu nekk ci dëkk bi fii, moom lañ daan dem jox ko xaalis bi mu jox ko Adama. Nii la daan demee.
Mais lobby la quoi.
Waaw, ah mais dil yi loolu la woon pour wax la ne dil yi dama ko xam. Yaa ngi dégg? Te moom ma wax la dara, këyitu góor jigéen la yore. Surtout porno bi Kocc moomu ko, moom moo ko moom.
Waaw, parce que dañ
Mun naa la si indil preuve yu leer. Xoola Kocc. Munul bind bu baax.